Moo mocc Salmata bam wér, mu mocc doomi Anas ak Seydu, moo mocc Abdullahi yàllaw, moo mocc Jaabira, moo jarul kasiiri naam te mooy garag noon di Sayfullahi yàllaw. Moo mocc Jaabira, moo jarul kasiiri naam te mooy garag noon di Sayfullahi yàllaw. Loo maas ba daggoon moo ñaan mu dellu fa sax ndodam xabiibin ma daggoon moo ko yàllaw. Loxo maas ba daggoon moo ñaan mu dellu fa sax ndoddam xabiibin ma daggoon moo ko yàllaw. Jaabir gëliimam ga daf daaraw te mas la fa raw, njool Makka ñaanal ko muy raw faw yàllaw. Anas këram dañu daa njërmeel ba daawuñu jur 100 doom yam ko ñaanal xam na yàllaw. Anas këram dañu daa jërmeel ba daawuñu jur 100 doom yam ko ñaanalam na yàllaw. Jaabir jabar ga ko tàndar maam nga daawu ko ñam, day meññ mooy sàkku doo tul rek fa yàllaw. Njool Makka yaa mocc Abdullahi nag looti ki mocc Hutbata ak Masooda yàllaw. Masaa yaram ba mu wér càndang di xeeñ abadan sikki ki miska banam xëy faatu yàllaw. Mettitu bopp wa daa dikkal sa waaja gëmoon te moo di laqraawu yaa delloo ko yàllaw. Baay Qataadata fettam googa yaa ko wéral, jëm ba lañ fett bam sar yaa ko yàllaw. Ndoomas Unaysin di Abdullahi yaa ko wéral, budul ko nag Mustafa day faatu yàllaw. Waa taarin maadari al Mustafa karaman dara biyar fin sasi yena min ka yàllaw. Wasaaneyat na bitas li min alayhi bihi waraawihi roha biir rayaani yàllaw. Ku déglu déggati tey jii mujisaat yu mu wax te muy yàgg seeguloon tey xëy bu yàllaw. Ku déglu déggati tey jii bal su jaayu mu wax te muy yàgg seeguloon tey xëy bu yàllaw. Ku déglu déggati tey jii mujisaat yu mu wax te muy yàgg seeguloon tey xëy bu yàllaw. Njool Makka moo noon Abi Bikrin su ngeen ma gisul yaay def xalifatu ba di wóor na yàllaw. Keroog ba njool Makka wujjee Yàlla ñépp wedam bannoo ummiyate ñëw jaayante yàllaw. Njool Makka moo noon Omar yow waa jalay xalarey jaamam mu xiirata lay doon wóor na yàllaw. Ñu teg ca kem 13 at dig ba saxar jaamam mu xiirata caw koy jaasi yàllaw. Njool Makka moo noon ndaxam Usmaan la lay xalarey sa kër la ñuy gaw ci kaw tuumaan la yàllaw. Marwaan dalay ruxaleeg waa réew mi li la waxoon nausu billahi min Marwaani yàllaw. Marwaan dalay ruxaleeg waa réew mi li la waxoon nausu billahi min Marwaani yàllaw. Njool Makka moo noon Aliyun waa jalay xalarey ci naqtal bi la lay caw jaasi yàllaw. Ñu teg ca 30 at ak Ibnu Maljama ñëw caw jaasi ay dara xar boppam ba yàllaw. Njool Makka moo noon Asan yow nit ka lay xalarey sa soxna lay doon te daf lay tooke yàllaw. Njool Makka moo noon Asan yow nit ka lay xalarey sa soxna lay doon te daf lay tooke yàllaw. Ñu teg ca 30 at ak law Muawiya ñëw xëy tookeloo ko Asan bam faatu yàllaw. Njool Makka moo noon Hasan ay xalifaan ca kanam seen xeex ba yaa leen di jàmmal wóor na yàllaw.
Keroog ba gaañee xëccoo xalifa gaa ka xuloo, Hasan xalam jebbalaw jakkam fa yàllaw. Njool Makka moo noon Huseynoy génn dem bane mes ruugaa nga ñuy rob fa Karbala yàllaw. Noon yaa ko rey yow maa suura ak Karbala woo dag bopp ba yët ko yësit ca Makka yàllaw. Noon yaa ko rey yow ma kar yow maa suura ak Karbala woo dog bopp ba yët ko yësit ca Makka yàllaw. Njool Makka moo noon Subayroog talatun abadan da ngeen xare ay daraak gaayam ya yàllaw. Yowmal jamal ñoo ñu xeex ak Haydara ku nitam ñu rey Subayroo ki gaayam wóor na yàllaw. Njool Makka moo noon kilaabul haw bi dey dana baw saa soxna isatin ndaw njombe yàllaw. Yowmal jamal la kilaabul haw bi yëg du ko baw mu war gëléem gaaya fartumaal ko yàllaw. Njool Makka moo noon ximaar gis naa kuréel bala rëy kuréel bu bew lañ bu mat ay junne yàllaw. Xare Muhaawiya ñëw bew rey ximaar di wey xam ngeen ne njool Makka moo xam xëy bu yàllaw. Njool Makka moo noon ndaxam saabin mu jëm ga sayid xarem Yamaamata lay faatoo fa yàllaw. Njool Makka moo noon ndaxam saabit mu jëm ga sayid xarem Yamaamata lay faatoo fa yàllaw. Xarem Musaylimatis kasaabi moo mën a fen ak Baabakar jala saabit faatu yàllaw. Xareb Musaylimatul kasaabi moo mën a fen ak Baabakar jala saabit faatu yàllaw. Mooy waaja daa woote ak yonen di fente arab yonen waxoon na bisu faatoom ga yàllaw. Buuram na jaasiw ak Kisraa ba ñuy bëgg a dee njool Makka tàgg na leen saabaam ya yàllaw. Njool Makka moo noon danaa leen tàgge noon ni Badar bésu Badar kay di way rey diw fa yàllaw. Njool Makka moo noon danaa wax xay sa kenn du ko lor lu metti metti naan dëkk dëgg yàllaw. Keroog siyaat yónni Abdoulaye ngir bëgg a lor xay san mu faatu gannaawam wóor na yàllaw. Xar baaxi njool Makka jeextil mu gisaat ya du mat ma far taxaw looti way taxsiis ya yàllaw. Xar baaxi njool Makka jeextil mu gisaat ya du mat ma far taxaw looti way taxsiis ya yàllaw. Waxatari nadari al Mustafa karaman dëhran daar fin sasin min ka yàllaw. Wasalli nabi taslimin alay bi warawiiro bi rayaani yàllaw. Déglul maxlaati jagley Mustafa ya mu am bindeef jagoowul ko fi akwaani yàllaw. Taxsiise buur Yàlla jagleel Mustafa jalasal moom rekk moo ko jagoo moo jag fa yàllaw. Buur Yàlla xam na ne dooley baatinam dafa rëy moo tax mu jagleel ko taxsiisam ya yàllaw. Malaaka ak jinne ak luy doomi aadama ak yonneen jagoowuñ ko ak waliyu yàllaw. Yonneen yaam nañ ca aslëf Mustafa rëy bir waliyu mos nañ ca ay karaama yàllaw. Ngir mu ci saati Rasulullaahi yu masa def yooyaay karaamaati lawliyaa yàllaw. Xar baaxi yonneen karaamay lawliyaa la yemal gaynde janaa bay niroo ak xiiru yàllaw. Moo jëkk yonneen ya moo leen mujj moo ko jagoo mooy maami Aadama maamam wóor na yàllaw. Teewam gaag faddu gaayam Mustafa du fi jóg diineem du man soo kasha qur'aanu yàllaw. Buur Yàlla giñ na ci dund ak Mustafa du fi jóg la hamru kaadun ngiñal buur Yàlla yàllaw. Buur Yàlla giñ na ci dund ak Mustafa du fi jóg la hamru kaadun ngiñal buur Yàlla yàllaw. Yónnee ni seen ngir man soox nañ baatee daj diiney Muhammadu lañ fiy topp yàllaw. Yónneen yaa nañoo seen alxuraan ne melas furxaani Ahmadu mooy quraanu yàllaw. Mooy yónneen ak képp nit gëm ngeen ko moo ko jagoo malaayika ak jinne moo leen saytu yàllaw. Yónneen bu nekk ku xeetam ak mbiram jamonoom njool Makka ñëw boole mboolem xeet ya yàllaw. Rasuulu wa nabiyullaahi moo ko jagoo xaliiloo wa habibullaahi Yàllaw. Njool Makka mooy jëkk a wax bale ca yow ma alas tu jëkk yonen ya ak wali yu yàllaw. Xeetam bi ñooy jëkk a dem aljana, xeet yi ci des ñooy gën ci xeet yépp fil qur'aani yàllaw. Mooy akramul xalqi, xayrul xalqi, moo ko jagoo. Makka ak Madinatu moo leen moom fa yàllaw. Ñooy mu jarap ci duniyaa bés bu bëfta di wal jullee ci jàkkaam xëppab yool fa yàllaw. Moo moom safaak marwataak sam-sam te moo ko jagoo ak kahbatullaahi ak jàkkaam ja yàllaw. Mooy saahibul qaaru wal quraani moo ko jagoo. Mooy saahibul xaatimil mahroofe yàllaw. Mooy abedul lawni, mooy jaddal Useynu Asan abol batooli wa Ibrahima yàllaw. Mooy abedul lawni, mooy jaddul Useynu naam abol batooli wa Ibrahima yàllaw. Mooy abedul lawni, mooy jaddul Useynu naam abol batooli wa Ibrahima yàllaw. Muhammadun sayyidu sadaati moo ko jagoo. Muhammadun saahibul buraaxi yàllaw. Muhammadun sayyidu sadaati moo ko jagoo. Muhammadun saahibul buraaxi yàllaw. Muhammadun sayyidul kawnayni moo ko jagoo. Muhammadun sayyidul lahraabi yàllaw. Muhammadun saafihun linaasi moo ko jagoo. Muhammadun saahibul janaati yàllaw. Bur Yàlla bind na mboolem turi Ahmadu am ca wun ci aljana ak néegam ya yàllaw. Foo dox ci aljana gis ci kër ya Ahmadu am ak jagle ya ak may ya ak sañ-sañ ya yàllaw. Fuñ toll marke fa baatub la ilaha jumat ànd ak Muhammadu fil janaati yàllaw. Kursi dañ na, ars dañ na ak turam ya mu am wal malki wal malako ti dëhra yàllaw. Garab ya tur ya la ñuy sabaale kulimoo dundat ya tur ya la ñuy nokkee fa yàllaw. Mboolem garab yi ci duniya ak garab ya ca kaw seen xob ya tur ya la ñuy sabaale yàllaw. Mboolem dundat yi ci duniya ak dundat ya ca kaw ak doj ya tur ya la ñuy dundaate yàllaw. Njool Makka moo di imaamul xiblatayni maan duniya wa uxraa, duniya ki laaxira moo leen moom fa yàllaw. Njool Makka moo di imaamul xiblatayni maan duniya ki laaxira moo leen moom fa yàllaw. Fu Mustafa jublu foofaay xebla moo ko jagoo. Leer ak mbirum xebla moom lay wut fa yàllaw. Penkook sowook galandoo ciy bokk jublu këram, kuy julli mooy ko safaanook xebla yàllaw. Ni Faatiha ak ayatul kursi moo ko jagoo ak kawsaraak amana rasuulu yàllaw. Wal karim na dar yaal Mustafa karaman dëran bi arfin sasi min ka yàllaw. Wasalli bi taslimin halay bi warawiiroha bi rayhaani yàllaw. Ma wax la lëf ca cos, ma wax la sañ-sañ ya yónneen sañ ci àdduna ji yoo xam ne deefu ko roy fi diini yàllaw. Ma wax la sañ-sañ ya yónneen sañ ca àdduna ji yoo xam ne dee su ko roy fi diini yàllaw. Màggam jihaar sañ na caa jaar sa ka xumusam moomam halal jëcce baytil maale yàllaw. Yónneen du donnu te donneeftul ko duñ ko miraas. Yónneen du lekk sarax bil maale yàllaw. Te ko sanoo xam lu leew yónneen ba moo ko jagoo te xutba woo mbaa xamoo ay seere yàllaw. Njool Makka moo sañ a def xaadeem deete bopp biram di seere boppam ci xilmul xaybi yàllaw. Du giñ du kaafara sañ naa seere loolu mu jur lu wax mu do alluway ma foose yàllaw. Njool Makka rek kay taxaw mat yaari seere yu wér mbaa yetti seere yu maandoo maandu yàllaw. Moo sañ a lekk sakaatul hayni mbaa asakay mbay mbaa jur ak ay jirim tem lew fa yàllaw. Moo sañ a denc lu mat 100 soxna yu gor ngir moo yilif gaaya fentoon giir ya yàllaw. Foo nante laalante ak bànneexu moo ko jagoo ci weeru koor mbaa ci xelwaab woo na yàllaw. Njool Makka moo sañ a jonjoo weeru koor te du fay suy lixtikaaf sañ na caa bànneexu yàllaw. Sañ naa tasab sëy ba xëy jël ndaw sa moo ko jagoo ndéem xol ba sopp na ak dencam fa yàllaw.
Laajal ma Seynabu moom Seydu bnu Haarisatin, Yàlla ko may Mustafa fil harsi yàllaaw. Te xam ne Seydoo ko dencoon, Yàlla daldi ko tas, jàngal fa lama xadi Seydun fa yàllaaw. Xaraam na denc jigéen jum sopp moo ko jagoo, fasee ca war daldi jox njool ma ka yàllaaw. Araam na dencati soxnaam yum yor na badan, dawal yeral sooratul lësaabe yàllaaw. Araam na kum taara woon taara woo ko warul, kum sopp sab lar nga dog moomel ga yàllaaw. Ku denc doomi Rasulullaahi daldi taxaw, dootoo jëlaat mbaa nga wut ay taara yàllaaw. Yi jagle moog yëpp yonnam ñoo ca yem abadan, ku denc seen soxna dootoo kiilu yàllaaw. Njool Makka moo sañ a laal ak xiig, du tàgg ndeyam, du tàgg baayam, du gis xeetam ya yàllaaw. Moo sañ a laal te du laal am ndox te julli ga wér, leeram ga moo gën a laab am ndox fa yàllaaw. Moo sañ a jàppi nelaw ba bët set mu julli fajar te laalu tam ndox te tiimul, wóor na yàllaaw. Moo sañ a fekkalal jumaa jofab ko di wéy faytil borom ca bésub laaj tooba yàllaaw. Njol Makka bakkaar du war loo sam wa deesu ko roy, lum teyulet lu mu tey lum fàtte yàllaaw. Julleem du yàqu te waajuy noddu te du turam, mbaa kuy liqaam mbaa ku dem bay taaya yàllaaw. Ku tudd Yàlla te tuddoo Mustafa du ko saf, sala alayhima la saabi yàllaaw. Ku julli taaya ba sëlmal julli woo abadan, jéem julli woo ci Rasulullaahi yàllaaw. Ku ñaan te ñaanoo ci barke Mustafa du la may, ku jaare Yàlla feneen du wiy fa yàllaaw. Ku ŋaññi yonnen mu war laa rey te kenn du la tin, sa ndama nin nga xarab fi naare yàllaaw. Ku tagg yonnen mu war laa rammu duñ la bugal, doo tabbi naareeti doo too joote salaaw. Ku soppu njool Makka booy dee tabbi jannatu woo, ku noonu njool Makka booy dee jaaru yàllaaw. Tuuba fa Tuuba liman xada ba madana, waylun fa waylun liman hadaahu yàllaaw. Njool Makka duñu ko joor, duñ wax ca kaw fu mu ne, duñ yëkkati waat yu sut waatam ya yàllaaw. Njool Makka dee su ko xëy waxtu fajar abadan ak diggi njoloor gannaaw ak tarte yàllaaw. Njool Makka dee su fa nekk toog di wax lu ñorul, jàngal ma fantasiro mbocoor ma yàllaaw. Ku koy siyaaraati day diisoo te ak si nuyoo te yëg lu toog bam ne bismillaahi yàllaaw. Njool Makka dee su ko woo naa yaa di tudd turam ngir duñ ko sàllawlu fii diwaani yàllaaw. Moo tax ba Yàlla di wax yaa ayyuha di ko woo ci alquran ngir teral njool Makka yàllaaw. Yii fukk moog wàlli yoog yonnen ya ñoo ko jagoo, ku leen di xuus leen nga dof farfaatu yàllaaw. Njool Makka gis na aminul wahyi dëggi jëmam, njool Makka ne gis na Israafila yàllaaw. Jibriilu xar na dënam tabal ca yaari yoxoom ay yooni yoon moo ko daa daloo fa yàllaaw. Jibril ne gise naag njool Makka yati at kem niti junni bi yoon nuy wax fa yàllaaw. Jibril ne gise naag maam sunu Aadama it nuy wax lu mat 12 yoon fa yàllaaw. Jibril ne gise naag Muusa kaliimu lu mat 400 yoon nuy wax fa yàllaaw. Jibril ne gise naag Idrisa ak kañu naa Yanqooba nuy wax yenenti yoon fa yàllaaw. Yi jagle moog yëpp yonen ñoo ko bokk bu wér, faalaw li yaa udu gis Jibrilu yàllaaw. Njool Makka du ñu nataal sakkaa di porte la far xar baa xaman ay xiram lii wóor na yàllaaw. Njool Makka jommal na seytaane kuréel ya mu am, seytaane man la niroog jëmam ja yàllaaw. Ngir moom yaram wa dadaa soppi ku wakku ne moo raw mbërëm kakkataar kii fa na yàllaaw. Ngir moom yaram wa dadaa soppeeku waxtu ne moo raw mbërëm kakkataar kii fa na yàllaaw. Njool Makka moom nu ko neex mel bir yëpp na xel lootal na waykat ya xar baaxam ya yàllaaw. Yonnen du ànd ak cangaay, yonnen du belbeli far kuñ tudde yonnen ba doo dem naari yàllaaw. Wa yawma yunfaxu fii soori du mooy jëkk a jóg moo jëkk a dekki Bisab dekkal ba yàllaaw ko daay aljana moo cay jëkka waddu bu wér. Gannaaw ga maam sunu Ibrahima yàllaaw mooy jëkka war alburaax yonnen de sant ko wal ci seeni daaba ñu jëm bés penc yàllaaw. Mooy jëkka jéggi siraatillaahi, mooy jëkka wey, moo jëkka tabbi jinaa ni laahi yàllaaw. Mooy jëkka ramu keroog bés penc, moo jëkka gis rabal wara, mooy borom Tuuba fa yàllaaw. Mooy jëkka ram moo keroog bés penc, mooy jëkka gis rabal wara, mooy borom Tuuba fa yàllaaw. Mu jëkki Tuuba di may saabaam ya kër ya ke des husnul maa bi lahum yàllaaw yàllaaw. Muy dëkke Tuuba di may saabaam ya kër ya ke des husnul maa bi lahum yàllaaw yàllaaw. Mooy jëkka naani ca déegu Kawsara ku nitam yor parisol bay li waa ulhamdi yàllaaw. Mooy jëkka def lépp, moo tax Yàlla bind lu ne law laa uma xaalixal la shaa u yàllaaw. Taxawlu naa fii ne jéegoy Mustafa ku ko xeñ ba tàbbi aljana war ngaa sant yàllaaw. Aljana de su wax làmmiñ wu dul caarab waxiinu njool Makka lañ fay wax fa yàllaaw. Aljana de su fa jàngab téere benn budul Furxaani Ahmadu lañ fay jàng yàllaaw. Yàlla fa dëkk ak Sëriñ Tuuba ca kër ga ñu naa Tuuba mu dëkk ak Rasulullaahi yàllaaw. Amina amina noog Sëriñ Basiiru mamam ngir moo ma santoon ma way mawlid ba yàllaaw. Waxatani nadariyal Mustafa karaman dëhëran bi arfin sasimin ga yàllaaw. Wasaliya nabi taslimin halay bi warawiiro bi rayhaani yàllaaw. Mawlid ba jeena te way naa lépp lu wesaroon ma way xawaarix te yónneen defa yàllaaw. Mawlid ba jeena damay way gaaye jébbulu woon ci Mustafa al Mujtabal Muxtaar yàllaaw. Mawlid ba jeena damay way gaaye jébbulu woon ci Mustafa al Mujtabal Muxtaar yàllaaw. Tey ñaan ci seen barke ndax buur Yàlla taf ñu ca ñoom yégal sunuy mbir ca seen pas-pas ya yàllaaw. Yaa xaadimal Mustafa laa tan sa gaay yi Badar ku fàtte saaba ya say way perdi yàllaaw. Bismillaahi ci barke tur yi may bëggalim laa ñaana Bamba mu def ma jant yàllaaw. Déglul ma wax la ñu toppoon Mustafa ca Badar, ñoo maandu, ñoo gore, ñoo jàmbaare yàllaaw. Ñoo sopp njool Makka, ñoo gëm Yàlla am jërëjëf, ñoo xàll diine gisul kéefar gi yàllaaw. Ñoo gor xërëm ya xareek jàmbaar ya xunti ya daw, ñoo toj tatay doj ya jam yéefar ya yàllaaw. Doxal yu bon ya saxal islaam ba diina jëlew, saxal fay farata ay sunna yàllaaw. Barke Borom Tuuba. Taxal yu bon ya saxal islaam ba diina jalew, saxal fay farataak ay sunna yàllaaw. Ku leen xamul na ma jox noppam te déglu ma lim jay sun wa day sun waaye sun xilla yàllaaw. Te loolu mooy 310 ak lu tofal juróomi nit mbaa juróom mbaa ñenant ak ñett yàllaaw. Seen xeex ba dee su ko jàngat kon de way wi du mat, damay biral gaaya xeexoon booba yàllaaw. Bésab di beer la Rasulullaahi woote Badar, ñu dagg xas la ca ngoon ak bis ba yàllaaw. Njool Makka giñ na ku dee tey tàbbi jannatu woo, ñu jaay ko seeni waggan ak jur ga yàllaaw. Guddi keroog la Rasulullaahi bég la ba xax mboolem saxaaba ya bég bay sànku yàllaaw. Yéefar bu nekk mu wax firndey la koy xalarey, jullit bu nekk mu yor ruwam ga yàllaaw. Mbooloo ma doon yox yoxee kay daw mu nettali leen malaaka yi wallu seeb Jibriilu yàllaaw. Alfun wa alfun wa alfun baadroo ji yafan, loolee la Seex Bamba wax fii cey mbër ma yàllaaw.
Keroog Abubakrin Sidiiqu moo jëkk a jóg jaayante, mbooloo ma jóg jaayante Yàlla. Aliyu ay dara gaynde góor ña baay Yasan borom jaloore ya moo yor xeex ba Yàlla. Keroog la daal dina góor a góor ku dul kama xam maa man ko weddina fa dun xaafa Yàlla. Faarooxa doomi Xataabin kooka moo di Omar moo na dëgg du maasum kàcci Yàlla. Isqal bu Usmaanam fiim kan saati maan loole la Seex Bamba wax fi nas mi Yàlla. Usmaan a jekki fa kër yonnen di wattu ñoñam xolam di xeex ca Badar ngir sopp Yàlla. Jubayru talatum wabdu la fi ñëw na Badar, saadun sayidun aminun ñëw na Yàlla. Abu Ubaydata lay sulaayim am sata may baayab taxa Mustafa jàmbaar ja Yàlla. Salim Sulaymun wa Maalik yaay sun wa kasa Jaabir wa Jaabir Jubayrun ñëw na Yàlla. Wa haamirun haamirun ñaar ñëpp a fekke Badar ak haarisun haarisun huraysu Yàlla. Limat unaysin waay dun batuhum ndax Yàlla lim nu ca ahlul badri Yàlla. Wa kahbum wa soymun aasimun wa bilaalun noddukat bay li xaa mal maka Yàlla. Bu jëy ak yaari saadun yaari asima ñëw basiiru yaari tamimun ñëw na Yàlla. Sulaymu rabaab yaasun alxamun awasun suraqatun haddayun hajlaanu Yàlla. Sanaanu sabrata salun ak bu jay buhuma ak yaari numaana nadrun ñëw na Yàlla. Saydun siyaadun limaalil mahabadun wa kasa abo qusaymata kurindaate Yàlla. Jahlun saydun siyaadun huqbatun anasun xataadatun amirun safaanu Yàlla. Salmun wa sahlun xidaasun hutbatun wa kasa xiraasu malikun maasu Yàlla. Wa malikum hijjahum wa mirsadun wa kasa kama badun maqadun maqalun miqdaadu Yàlla. Mu'tabun haatibun rafaatun amarun wa xaalidun saabitun maasu Yàlla. Wa malikun mishanun malikun min sharun rafaatun wa kasa ñenant ñañ tudde Abdullahi Yàlla. Xalaadu ñëw na, Yasiidun ñëw na, Munsiru ñëw, Sulaymu ñëw na, Mulayloog mistawlaaw aboo Qaylin aboo Usnin waraafuhum aboo Sulaykin rabiul albi Yàlla. Wala wa haarisun wa tamimun summa haarisa summa haarisatun wa soo siba layli wa sayyidu Yàlla. Laa tansa basbasatan waraafun wa bara waaqsan nismatun ubayu Yàlla. Bul fàtte jam sañu naab Seydu Ibrahima Setin jàmbaaje so Badar ngeen sopp Yàlla. Muhammad asadun wa mihsarun calawoon raqilatun saabitun ak Seydu Yàlla. Kaabun wa wahbun wa masoodun ñëw na Badar wa abdatun wa habidun ñëw na Yàlla. Himaaratun wa asis wa asinun summa suhlabatun abo qusayfata aw sun ñëw na Yàlla. Himaaratun summa masoodun wa haarisatun xalaatu waaju amoon jom ñëw na Yàlla. Hukaasun wa jubaabun yaari haatiba ñëw aboolu baamata ak maasu Yàlla. Xudaamatun wa yasidun saabitun wa kasa abo xataadata Abdoulaye Yàlla. Salanu haarisa sananu haarisu shawaadun farwatun hubadatun wa sabiun ñëw na Yàlla. Xalifatun wa umayrun saabisun wa kasa hamrun wa saadun yasidun ñëw na Yàlla. Muhawasun wa salitin ma unaysiimo hamrun iyaadun buhayrun hubbatulaaw huwaymu samaasu amaarun siyaaduhumo saadun wa saydun iyaasun ñëw na Yàlla. Abu lihanata usmaanul fata ca Badar mujassarun wa xanaamu aarisu laaw hutayasun suma safiyun kasaaka abo Daawuda mahaqilin baasu yàllaaw walabdatun wa abu ayoba hamsatuhum muhattabun wa abo maxsin ayàllaaw xabaabu shaqwaanu Abdullahi suma abo sayxin shawaadun abo say xaysin ayàllaaw abul shabrata Abdullahi abul shabrata Abdullahi raafiyum Xusay mu haarisu Abdullahi Yàllaaw tofal ca masooda Abdullahi dolli ca Abdullahi dolli ca Abdullahi Yàllaaw wadihatun wa abo salmun maasumu wa haarisun suma Abdullahi Yàllaaw abun li kabsata nuhmaanun yasiidu mo humayru amiru Abdullahi Yàllaaw wa abun tufaylun wa Abdullahi haamiru hilaalu xalaadu Abdullahi Yàllaaw hasimatun wa yasiidun waaqidun wa kasaaka haani'in Haarisun Yasiidu yàllaaw Xaysu Umayru wa Abdullaahi waqdatuhum wadxatuhum wa saa'ibun wa abo sanaana yàllaaw Abu lay sama Abdullahi haarisun yasiidu amrun hubaydun salmu yàllaaw waarisun suma Abdullahi xaysumo wa abdu rabin tufaylun huqbatullaaw abun li xaarijatin abun li marsadatin habdun ubaydun umayrun damratullaaw sadun wa saadun wa saalun haamirun umarun ayatin nuhmaan nihman habdu yàllaaw Abu lahwara Abdullahi suma abo xalaada suma tufaylun salmu yàllaaw Abu lianata Abdullahi xuqbatun Abdulilahi wa amrun ñëw na yàllaaw Abu li talata Abdullahi malikum mahaasu hamrun wa munsiraani yàllaaw saadun wa amrun wa Abdullahi ñëw na Badar wa radiyallahu anhu sama yàllaaw rafaatun suma sahdun masabun wa kasa hubaydu suhlabatun rabihu yàllaaw wa malikun wa xulaydun raafun wa kasa xawla wa quwwata masodani yàllaaw shimaku maliku xalaadun wa xaaliduhum muwawasun wa sarikun sabitu laaw sujaaw daaku habdulaayin sahlabatun Abu mulaylin wa awfin sahdu yàllaaw sahdun suhaylun araamun amirun wa kasa abo tulaybin sulaymun ñëw na yàllaaw suraaxatun abdurahmanin waarisuhum suhaylu hamrun salimu ñëw na yàllaaw midlaaju suma boo ma sooda waaju rafet zuwaybatun huqbatun sufyaanu yàllaaw abo habibin wa daanin wa rasidum wa noofalun wa abo dayaayi yàllaaw abun li sarmata Abdullahi amirum hamrun abibun umayrun ñëw na yàllaaw wa malikun salimun mihnaanu xaarijatun waasimaani mahanuhmaani yàllaaw aboo dujaanata daakun rabaatun rabiyatun huqbatun masoodu yàllaaw hubaylu summa nuhaymaani wa mubsirum sharun wa bisrun ma asaabi yàllaaw wa daqdaxiisun wa farwatun li ahmadana Jibrilu ñëw na maal amlaaki yàllaaw ànd ak salaasata alaafin li ahli badar fawqal jawaadi huwa al aysoomu yàllaaw njool makka may nu ci barkeb gaaya fekke badar barke gëm a gudd fan aljana yàllaaw. No gaa yi koy jàng ak ñiy déglu Yàlla na nu am jagley borom tur ya ak seen boot ya yàllaaw. Alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammadin ma ahlil badri yàllaaw. Nan sant Yàlla te ñaan bur Yàlla may nu ngërëm bi jaay wa bihim wa sayxi yàllaaw, te may nu basiran wa Mustafa wa fadlun am bisan wa safan wa fadlan minhu yàllaaw. Man dellu ñaan bi rasulillahi martabatin bi aqasmaay xayri xalqi yàllaaw. Sa 200 tur ak benn lay bëgg a way yow Moustapha, ndax nga may may tur fa yàllaaw. Tilkal ashami wajadna munamaxatan te daa i daaw min atayni yàllaaw. Rajawtu fi nasmi nayla ula waridan wal qurba wal fawsa fi daarayni yàllaaw. Muhammadu Ahmadul Muxtaaru hamidun mahmudun am wa ahidun rabbi yàllaaw. Wahidu main wa haasirun waaqibu mata wa Yaasin abli tayya yàllaaw. Wa taahirun wa mutahirun bila danasin wa tayyibun sayyidul maxluuqi yàllaaw. Saaka rasulu nabiyin wa risalatuhu lil insi wal jinni wal amlaaki yàllaaw. Rasulu rahmati lil aalamiina maan wa qayyimun jaamiun asraari yàllaaw. Wa muqtafin wa muxafa najo abadan wa huwa rasulu malaamiina yàllaaw. Rasulu rahmatihi fil mursaliina maan رسول راحتي في المرسلين معا بكامل ثم بالإكليل يلاو. مدشر ومشمل بكسمته عبد الإله حبيب الله يلاو. سميت بشفي الله عن كدر وهو نجي كليم الله يلاو. وخاتم الأنبياء ورسول كليم مهين ومنجن من آفات يلاو. مشكر ناصر منصور أمته نبي رحمته للخلق يلاو. نبي توبته للمذنبين معا يذهب حريص عليكم ثم يلاو. وهو مسمى بمهلوم لسمته وهو سيد الكل يلاو. وسائد ثم مشهود لأمته وهو المبشر والبشير يلاو. وهو نصير ومنشر Liman kafaroo nuurun siraajun wa misbaahun yàllaaw wa huwal hudaa wa huwa mahdiyun liman salamu daayin muniirun wa madhuun yàllaaw wa huwal mujiibun mujaabun mujaabun wala fiyu bina kasaafun waliyullaahi yàllaaw haqqun qawiyyun amiinun bala saalika maamun kariimun mukarramun yàllaaw samaytoo bi makiinin wa matiinu kasaa samaytoo bi mubiinin haqqi yàllaaw muawwalun muammalun wa wasoolun bada saalika soo makaanatin xuwatin soolishi yàllaaw soo soormatin suma soo soormatin suma soofan ala nasamin wa wal mutiyu mutaaw sama yàllaaw xadama siqin wa busra rahmatun wa kasaa qawsun wa qaysun qiyaasun rabbi yàllaaw wa nihmatullaahi lil maxluuqi kullihim hadiyatullahi lil muhdaati yàllaaw samaytuhu hurwatul wusqa limumtasikin samaytuhu bisiraatillahi yàllaaw samaytuhu bisiraatil mustaqiimi lana sikru ilaahi wa sayfullahi yàllaaw sikru ilaahi wa najmun saaqibun abadin wal mustawa mujtaba wal muntaqa laaw wa sayyidul wa ksaaka sayyiduna ummiyu min kurama kasa ajirun wa jabaaru yàllaaw abo musama bi Ibrahima xaasimi wa taayirun tayyibun lawlaadi yàllaaw samayto bi shafi samayto bi shafi musnibina maan musawun saafun yàllaaw yàllaaw wa saalihun muslihun muhayminun abadan musaddiqun saadiqun wa siqdu yàllaaw wa sayyidul mursaliina kullihim wa imaamil mursaliina ilal jannaati yàllaaw wa xaa'idul xuri yudaa bil qaliili naham barun mabarun wajiihun wa huwa yàllaaw wa naasihun wa nasiihun wal wakiilu kasaa kawl kasaaka mutawakkilu wal kafiilu yàllaaw wa huwa safiiqun lanaa muqiimu sunnatihi musxaddasun sumaro xudsi yàllaaw yudaa bi kaafin wa muktafin wa ba'dahuma وبعدهما روح لعاقل وروح خست يالله وبالغ ومبالغ وبعدهما ساف ووسلنا ساف ووسلنا موصول يالله وسابق سائق هادي للجنة مهد عسيس muqaddamun yàllaaw mufaddilun faadilun halal wara abadan wa faatihun suma miftaahu yàllaaw miftaahu rahmati miftaahu jannati samayto halama imaani yàllaaw samayto halama yaqiini wa huwa dalilul xayri mawlaaw fataahu xayru yàllaaw maasiun hasanaati yawma summa qadan wa wal muqiilu lisil hasraati yàllaaw wa safuun hani salaati fi abadin wa safaati yawmal hawli yàllaaw samaytu saahibal maqaami yaa samadi wa saahibal xadami mahluumi yàllaaw xusista fi lisi sumal majdi ma sharafin yaa saahibal sayfi yawmal harbi yàllaaw samaytu saahibal wasilati istasaloo samaytu saahibal fadilati laaw samaytuhu saahibal الإزار مستترا وصاحب الهجة البالغة الله سميت صاحب السلطان مقتطعا وصور داي وصور درجة الله سميت صاحب اللواء يوم النداء وصاحب التاج يوم الحرب الله سميت صاحب المهراج في رجب وصاحب المغفر المغفور الله سميت صاحب البراق مركبي وصاحب الخاتم المكلون يالله سميت صاحب الخديب دون مراو وهو الفصيح لسان القول يالله سميت صاحب البرهان يوم نداء سميت صاحب العلامة الله سميت صاحب الكونين شرهما سيد الإسلام حسن الخير يالله متهن للجنان ما لو دنس يدار أوف رئيم سما يالله عين النهيم وعين القر ممتلئا سهد الإله وساد الخلق يالله خطيب كل وراء.
Filaayi min amamin samay too allamal udaa yàllaaw wa kaasifil kurbi xanaa raafin rutaban waysatul harbi wa ahjaami yàllaaw wasaayibul farij ixtim summa salli ala samay nabiyakal Mustafa asami yàllaaw wasaayibul farij ixtim summa salli ala nabiyikal Mustafa asami yàllaaw wal Ali wa sahbi waj'alni una waqadan min saayibil qaadimil muxtaari yàllaaw. Njool Màkka may nu ci barkeb tur yi nga am aw tur wudul fay ilal janaati yàllaaw te may nu tur yi ci te may nu boori ci tur yi ak sa tur ya ca des ak tur yi may bëgg a way ngir Yàlla yàllaaw. Ma dellu ñaar ci 90 tur ya tofal juróom ñenant ak min alqur'aani yàllaaw. Arjo bihaa wa bi sayqi fi nisaami qadan allah ah saba fi daarini yàllaaw. Adoo bi asmaa'ikil usna laaru taman bi xaatimil barri wal maxduumi yàllaaw. Tisun wa tisoona asmaan nasamtu biha kama biha jihta fi qur'aani yàllaaw. Bismillahi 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 hali rahmani xaaliqina wa rahimu tisaami bika yàllaaw. Maliku suma xudoosun yaa salaamu kasa mu'minu muhay mu'minu suma muhay minu ayallaaw. Hasiisu hasiisu jabaaru aydan mutakabbiru yaa xaaliqu baariyu yaa mushawiru laaw halimu xaabidu yaa hasiisu jabaaru aydan mutakabbiru yaa xaaliqu baariyu yaa mushawiru laaw xafaaru qahaar wahaabu muna karaman rasaaqu fataaw habli risqa yàllaaw halimu xaabidu yaa baasitu xaafidu yaa raafiu kulli muisi muisal xalqi yàllaaw ayaa musilu shamiu yaa bashiru kasa alhakamul hadlu wa latifu yàllaaw ayaa xabiru wa yaa halimu fi abadin habli bi hilmin wa hilmil xaybi yàllaaw yaa hasimu wa yaa qawaaru maghfiratan habli bi xayri hisaabin sama yàllaaw shakuuru judli bi an akuna duuna riyan doona riyaa doona doona riyaa doona duuna riyaa doo doo doona duuna duuna riyaa aliyu wa yaa kabiru do judbi hulan li julli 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 judbi hulan li yaa hasiisi muqiital kufri yàllaaw. Anta alhasiibul jaliilul shahni munfaridan anta alkariimu raqiibu rabbu yàllaaw. Anta almujibu li daahin qad daha dararan yaa waasiyal joodu yaa hakiimu yàllaaw. Anta alwaduudul majiidul baa'isul kuramaa anta sayyidu wa anta alhaqu yàllaaw. Anta alwakiilu xawiyu walmatiinu kasaab bi quwwati lii fahab fi diini yàllaaw. Anta alwaliyu alhamiidu fi'li fi samanin habli habli wilaayata wa tahmiida yàllaaw. Yaa muhsiyal xalqi yaa mubdi yaa mubdi mu'iidu faam ma laa yahadu wala yahzal yàllaaw. Habli bi tooli hayaatin daama saara qadin yaa muhyal kufri fi asmaani yàllaaw. Mumitu qalib mamaati mumitu xali mamaati lil huda samanan yaa hayum habli hayatan minka yàllaaw. Yaa rabbi yaa rabbi yaa xayumu ansinatin yaa waajidul maajidul majiidu yàllaaw. Yaa waahidul samadul qaadiru muqtadiran kulli wahidan ala aqrani yàllaaw. Antal muqaddimu qaddimni huna waqadan ala jamil wara fil asri yàllaaw. Ayaa muwaqiru aqir sarmadan ajali antal uhibbu liqaaka alhaq yàllaaw. Awalu axir judli الدنيا وآخرة لبردا والمنى دارين يا الله. شاهر باطن فلتجب دعاء أفتا في السر والجهر بتهجيل يا الله. يا متهالي ويا ولي ويا أملي حبلي هلا وردا والفوز يا الله. قد تبت للبر والتواب منتقما فالتفوا هو أفتي هفو يا الله. هو الرؤوف فللهاسين رافته ومالك الملك يوم الدين يا الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام للكرماء هب لي كرامة في أفعالي يا الله. يا مقصد الجامع الخني النسد هب لي حنام هب لي ناها هنا والخدي يا الله. هب لي Habli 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 xinaaka ayaa muxni bilaa salabin yaa maanihu daaru suma naafiu lahu yaa nuuru yaa haadiyal hum yaani fi abadin abli huda maha nuuri qalbi yàllaaw ayaa badi huwa yaa baaxi lana abadan habli baqaan wa toolal umri yàllaaw yaa waasir al kulli yaa rashiidu si isin rasadi saaqin madil warisa amwaati yàllaaw. لقد الهوائج يا صبور في زمن هبلا صبور على تاتي يا الله هب لي باقي الأسماء يا سمدي سادة والمنى دارين يا الله وطول أمر وأرساقا وعافية وصحة وتقى والقرب يا الله واليمنى واليسر والرلوان دون أنا مع الخبول بسال منشوم يا الله والتقضي حاجتنا دنيا واخرة مع الهوائج للقرآن يا الله وحاجة المسلمين سامين له وناصرين له للهب يا الله وصل ربي صلاة لا انتهاء لها على رسولك في الأسماء يا الله والآل والصحب واجعلني أنا وخدا كسائب المصطفى والآل يا الله. Buur Yàlla may nu ci barke turi rëy yi nga am ngërëm lu dul ànd ak ab sanja Yàlla. Buur Yàlla may nu ci barke turi rëy yi nga am ngërëm lu dul ànd ak ab sanja Yàlla. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Borom Tuubaa, foofu la barsam bi yam. Yaa rahmaanu yaa rahiimu rabbi bimaa yasra asana qad fajaab bi jaay afdali man lillahi qad lajaab. Am li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saatiyan malaab Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi ismi kulli bi kala adoo ilahi la siaman mawaayibo li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara naajito jalla huwa man wa karamani takrimatin wa kulli min laxan bari'a rahmanu abdi jamil xalqi rahmata man yuxni an sharri man xuraanu qarab hurmatal mustafa an kulli mafsadatin wa tarmi xalqa ya man jaddum bada ya malikal mulki ya man jall an xawadin irham jamil wara ya adiyan rada ma hawta.